Même bu dee moral. Voilà. Ah waaw, d'accord.
Ah, neen tuuti ci loolu. Après ñu jeexale ci Madiambal.
Parlant des martyrs, de ceux qui sont morts, les gens, ils nous disent que c'est 87 morts. Waa Pastef loolu la ñu wax.
Waaw.
Momar, seetal ma photo, mooy photo martyr yi ñu defoon ci biir salle bi.
Ñu compté Momar, xam nga lu muy wax.
Non sax, daf ci am koo xamante ni dañ ko cee boole te dafa feebaroon.
Looy wax?
Militante Pastef bu feebaroon. Mu ngi ci tableau boobu.
Ah bon?
Oui, bu feebaroon, après mu décédé 2024. Boole nañ ko ci tableau bi.
Ci martyr yi.
Ci tableau boobu noonu dañ ko cee boole, waaw.
Ci ku feebar. Boobu xanaa dañoo juum ñoom.
Déedéet. Les gens, ils nous parlent de 87 morts. Mënuñ ñoo fournir ay preuves yu wane ni il y a eu 87 morts. Amnesty International nous parle de 65 morts. Amnesty International keroog bind na ci tweetam, a parlé de 65 morts. Ma toog ma xalaat. Bu keroog bi laay wax, bu keroog bi, bu keroog mooy bu kii bi ci biir salle bi.
Ci martyr yi.
Ci biir salle bi, ci biir salle bi.
Waaw, moom a jéem a xool boobu.
Dama gis tableau bi nekkoon ci wetu Ousmane Sonko, muy tableau bu ñu kii. Mooy bi nga xamante ne Fulbert ak Sa Samb ak Didier Badji dañoo nekk ci kaw, am na beneen femme bu nekk ci wetam, xaw ma nan la Pastefienne la tudd.
Lisa la Pastefienne.
Je sais pas si moom la ou pas.
Dama xeesoon nii.
Oui.
Waaw.
Te mu feebaroon.
Te mu feebaroon, doon sol.
Ñu boole ko ci tableau bi.
Xaw dafa Lisa.
Je me suis posé la question à savoir, je me suis posé la question, est-ce que dañoo jël ñeneen ñi nga xamante ne dañoo feebaroon wala ñi faatu naturellement, dugal leen ci biir, moo tax mu mat 87, wala lan moo ko def 87? Parce que photo kooku noonu ci biir tableau boobu noonu daf maa jaaxal. Donc il nous faut des enquêtes sérieuses yu wane ni ces gens, voilà, ñaata ñoo faatu.
nga xam exactement Loolu yëpp nag, bu ñu dindi woon, bu ñu abrogé woon loi d'amnistie bi.
Voilà, foofu laa doon daanelee ci côté Léegi ci li nga xamante ne moom mooy kan mooy martyr, ma ñi nga xamante ne ñoom ñoo faatu.
mën a xam ñëwal.
Ne serait-ce que pour respect li nga xamante ne moom mooy seen mémoire. Bu doon jox nañu cër seen wayjur yi ak seen mbokk yi. Su fekkonte ne bëgg nañ mu leer. Amul quatre chemins, amul mille chemins, benn yoon la am, muy lever la loi d'amnistie. Te Doudou, loi d'amnistie bi, mais Ousmane Sonko moo war a am gàcce, moo war a am bët bu rusul dafay toj. Ousmane Sonko moo taxaw devant tous les Sénégalais. Sénégal nga xamante ni ñëpp a ngi fi. Serigne Mountakha di ko dégg. Cheikh Mahi di ko dégg. Xalif généraux yi di ko dégg. Ñoom ñëpp. Waa jàngu bi di leen dégg. Ay xaritam di ko dégg, ay noonam di ko dégg. Ñi seen doom faatu di dégg Ousmane Sonko mu wax ne bis bu ñu amee majorité Assemblée nationale, dañuy abroger loi bi.
Waaw, loolu dëgg la moom, loolu ñëpp a ko dégg.
Ñu jox leen majorité. Ousmane Sonko nekk premier ministre. Ñëw war a def déclaration de politique générale, sol drap bu weex. Ñëw toog devant tout le monde avec ses 130 députés ak ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi ci opposition bi. Mu ni dañuy lever la loi d'amnistie.
Moo ko wax.
Mu ni waa léegi, amnistie bi du pour ñun la, léegi ñun bëggatuñu, nañ ko lever, ñun ñëpp dem wuy ji. Nii la ko waxee. Ba Aïssata Tall Sall ne ko: si vous voulez la lever, levez-la et assumez-en les conséquences. Ñu dawal tuuti, ñu ne ah, man ma ne ah, alhamdulilah, comme loi bi man d'accord ma ci woon. Ousmane Sonko au moins wax na loo xamante ne kontaan naa ci. Ma kontaan ci nag.
Wallaay.
Bëgg a far xoolal instant boobu noonu, man ma faa Ousmane Sonko ci saa si.
Très waaw.
Ma faa ko, ma ne non, kii guerrier la. Kii man sax léegi moom lay àndal.
Dëgg la.
Ma xëy, ñu ne léegi dañuy interpréter la loi.
Foofu Amadou Ba fa jaar.
Amadou Ba interpréter loi bi.
Def fa lu ndoxe.
Ñu yóbbu ko Assemblée nationale. Interprétation bi jàll, ñu yóbbu ko Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel ne leen: yéen interprété wu leen sax, da ngeen indi beneen loi.
Waaw, bu bees.
Bu bees. Léegi mu ne leen d'accord, yéen wala léegi jarul ngeen di interpréter, da ngeen bëgg mu leer, jarul mu leen di interpréter, jarul ngeen di interpréter. Du bii bi, xaaral photo bi bu may kii, su ma yoroon sama téléphone naa la ko woon. Jarul ngeen di interpréter. Léegi les crimes moom kenn amnistié ko, léegi mën ngeen koo leeral.
Waaw, mu jeex.
Les crimes.
Ñoom ñu ñëw créer ay éléments de langage. Ne ñu crime de sang. Ne ñu waa léegi crime de sang yi dañ koy régler, crime de sang yi. Waa léegi yeneen crime yi da ngeen ko fàtte.
Waaw, yeneen crime yi nag.
Crime xanaa du crime.
Crime, crime.
Chaque jour ma wax ko, incendie volontaire crime la. Sénégal xamul crime de sang, crime la xam.
Dëgg la.
Ñi defaroon cocktail molotov sànni ko ci bus ba, ay ñaari xale faatu ci. Ñooñu dañ leen di fàtte.
Déedéet.
Ñooñu bokkuñ ci ñi ñu war a leeral.
Wallaay, bu baax.
Waaye léegi loolu yëpp dafa sori. Dama ne seen juristes yi commencé woon nañu benn élément de langage, mais xam nañ ne doxul. Ñu ne non, soo ko levé, boo abrogé loi bi, da ngay créer waat une loi plus sévère. Ma ne la waa d'accord na loi, l'essentiel mooy na amnistie bi tëb. Même bu fekkee dañuy créer waat une loi plus sévère boo xamante ne, mais l'essentiel mooy na ñi faatu nañ leeral lan moo leen faat. Mais nañ lever rek amnistie bi, après ñu jàll ci leneen. Même su fekkonte ne dañuy jéem a tappale sax, lever loi bi, après fàttalu ko. Mais au moins ñu def loolu. Pour ñi nga xamante ni dama xam koo xamante ni doomam dafa faatu ci manifestation yi dëkk ginnaaw raay. Te doom ji dafa demoon pour jaay ay kii, ay affaire, mooy ay bracelet yooyu noonu, ñu faat ko fa. Ba léegi xamul ci yan circonstance la doomam faatu, xamul lu ko rey. Kooku mu toog ak naqaru xol boobu. Nga koy gën a naqaral. Di toog di wax lu di dem Grand Théâtre di xaaxataaye kare.
Waaw, def yëf.
Parce que yow sa doom faatuwul, sa doom a nga bitim réew. Kee ma ngay jàng, kee ma ngay fubal.
Amoo fa cousin.
Benn jarbaat deewul.
Waaw, amoo.
Sa jarbaat deewul.
Sa cousin.
Sa cousin deewul.
Sa cousin.
Sa xarit deewul. Sa doomu xarit deewul.
Sa dëkkandoo.
Sa dëkkandoo deewul. Yow bi yow li gën a garaaw sax, bi booy di génn ci mbedd mi di taal, yaa ngi jël sa doom def ko ci oto bu mool, di ñaan policier yi pour mu dem jàngi. Pendant ce temps ñun suñu doom yi mënuñu woon a jàngi parce que seen école dañoo leen nañu rester chez eux.
Wallaay, wallaay.
Marché sax suñu jabar yi mënuñ fa woon dem.
Dëgg la.
Te yow Jibi Gueye Ndiaye romb na indi ay ndugu affaire Ah.
Ndugu yu baax. Yu baax nag.
Loolu yépp xew fi.
Gars yi doon taal ay tata.
Waaw.
Na tata yi arrêté.
Waaw.
Yéen restaurant yi, bu leen jaay. Parce que dëkk bi léegi bu tolloo fii, kenn dootul warul jaay.
Dëgg la.
Benn tata warul daw, transport warul daw. Ñaata tata lañ taal? Tata lu yoonam ci manifestation?
ci
Yoonam new ci.
Ah.
Yoonam.
Yoonam nekku si. Maris bi taal nañ fi ñaari tata sama
Borom tata bi fan yee passé dafa décédé, dégg nga, feebar la moo dafa feebar ba décédé. Mais dégg nga.
Chauffeur bi.
Waaw, chauffeur bi, chauffeuru tata bi.
Loolu lañ ma wax.
Mais dégg nga famille am, témoignage yu ñu def. Maanaam dañ ko seetaan. Dañ ko seetaan, dimbali wuñ ko, seetaan lañ ko def.
Moom xanaa boole ñu ko ci marché.
Benn yango, benn non, waaw, benn yango. Daf ma jëlee benn kii, daf ma jëlee Pikine, di ma yóbbu Sen TV. Ñuy waxtaan, mu ne ma oto bi ma yor nii dañ ma koo abal. Mu ne ma man yoroon naa oto boo xam ne maa ko moomal suma bopp, sama buntu kër laa ko daan gaare, moom laa doon liggéeyee. Nee na koñ bi moom xale yi mu daan, xale yi mu toog, ñi muy toogal di foo di naanandoo ataay, booy ay pastefien lañu. Bi événement yi amee dañoo taal otoom. Booy ko taal xam na ko de, mooy booy nekk ci koñ bi. Mais xamul kan la ci, mais xam na ne booy la. Mu ne ah, comme révolution la, ku ci nekk da ngay def sa participation ci révolution bi. Man taal nañ sama oto, mais ça vaut le coup, grawul quoi, parce que réew mi dina changer. Nee na meru ci de. Keroog bi ñuy indemniser, di yónnee 500 000 500 000 yi, booy yi toog jotaay di ko wan fi ñu ko yónn, fi ñu leen di yónnee 500 000 yi, booy yi di ko wan. Mu dugg néegam, nee na tëju di jooy.
Waaw.
Xàcc. Parce que moom dañoo yàq alalam, mënatul liggéey, ñi yàq alalam ñu leen di jox 500 000 500 000. Mu ne ma fan laa koy jooyee?
Dëgg la kay.
Kan moo may dégg loolu su ma fan laa koy jooyee? Nga yàqal ñoo ñëpp, léegi nga continuer di foye seen xel. Ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir suuf, yow xalaatoo ne yaa ngi leen di fen, ñu ngi lay móolu yow. Maanaam caaxaan yi nga nekk di def pour foye maanaam seen famille yi, souiller seen mémoire, ñoom ci biir suuf ñu ngi lay móolu parce que dañ laa gëm ba faatu, joxe seen bakkan, parce que yaa ne c'est un vrai combat de gladiateur. Nga ne nañu génn tayle seen bakkan, booy génn tayle seen bakkan faatu, nga continuer di foye seen xel.
Ñoo naan ñu ay dette cachée.
Waaw, ñu lay móolu, booy di la móolu. Seen biir tomb ñu lay móolu, nga yaakaar ne móolu boobu noonu yow dina la
benn problème, nga naan dette cachée.
Nga yaakaar ne
xamoo woon ni dette cachée am na.
Doo jóg de.
Ba ngay ne dem leen ngeen jaay seen bakkan.
Dee sa yaay juraat. Yow xama woon ni dette cachée dafa am, te yow nee nga tu as toutes les informations.
Ba pare yow nga ne rupture nga woote, maanaam yow xale yi nañ dee parce que système bi foog nga changé ko.
Du waxu caaxaan.
Nga ñëw li gën a yées système bi nga nekk di ci dox, di ci dox. Xalaatoo yooyu yëpp, yow xalaatoo ci dara dara dara.
Sans état d'âme.
Discours yi nga xam ne teniroon nga xale yi ba xale yi gëm la ba faatu. Dama tàmmal Mouhamed benn affaire, su ma doom. Su may liggéey, mu ne ma: "Papa, abal ma téléphone ma seetaan." Ma ne ko: "Su ma wàccee dinaa la abal seetaan mi kee quoi." Su ma bi li ma lay wax nii nag, boobu la gën a nekk xale. Su ma wàccee, ma ne ko mu ne ma: "Papa, abal ma ma seetaan." Ma ne ko: "Damay liggéey ci téléphone bi." Su bëggee ma abal ko, xam nga lu ma wax? Dafa may fàttali waxu ci suba sa. Mu ne ma: "Yow bi ngay xëy yaa waxoon soo wàccee di nga ma abal, nga wàcc ma ab la nga bañ." Damay jël téléphone bi, waaw, damay jël téléphone bi jox.
Parce que da nga koy jàngal na ko le respect de la parole donnée.
C'est-à-dire loo yooyu, yow nga ne yow ku jub nga, yow nga ne yow maanaam ku jullite nga, yow ñu ne yow yaay mujaddid bi.
Waaw, loola jaay xale yi.
Nu ma méttee.
Sell mi.
Man dama dëgg man moo Moo tax
Mu sell mi. toog di nodd nodd yu neex, di jàng alxuraan bu neex, di firi ay alxuraan.
Man moo tax ba mu ko
Dem Sweet Beauté.
Jël yonent alayhi salaam nga ne mooy sa référence ci politique. Jël événement bi gën a rëy mooy Fathu Makka. Nga ne boobu mooy sa événement boo nga xamante ni moom ngay bàyyi xel, yow bi nga ñëwee ci réew mi, boobu mooy sa référence. Saa nga ne ko.
Après ñu xëy suba dem fële. Léegi ñu ñëw ci
On parle non.
Ñu ñëw ci Madiambal Momar. Après presse ba ñu terminé si ñun. Momar, indil ma communiqué.